Ñu sant Yàlla bu baax bi Yàlla defee doom aadam. Waaye ñu sant Yàlla bu baax bi Yàlla defee jullit. Waaye ñu sant Yàlla bu baax bi ñu nekkee muridullaay, mooy ñu jëm ci Yàlla. Waaye ñuy sant Yàlla bu wér ci biir murid gi bi Yàlla dugalee ci bunt a Cheikh Abdourahman Mbacké Ibnu Sëriñ Abdul Quddus. Loolu ñu ngi koy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Xam naa ne mbokk yi wax nañ lépp, Cheikh Mouhamadul Amin mu kabbaro wax nañ lu bari. Kon xam naa ne man moom damay ñëw ci tombe rek incha Allah, di ziar ñëpp nag, bayuma kenn. Kenn ku ne maa ngi lay jox suma loxo xol di la ziar bu baax a baax a baax a baax. Képp ku bëgg Cheikh Ibrahima Mbacké rek, képp ku bëgg sëriñ bu mag bi, képp ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku bëgg lislaam, maa ngi lay siyaar bu wér, maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax. Kenn ku ne maa ngi koy jox wàccuwaayam, di ko jox li nga xam ne moom la ko Yàlla jox, ndax nit ñi yemuñ, waaye kenn ku ne ak li la Yàlla may. Kon kenn ku ne rek maa ngi koy jégalu bu baax, di ko wàccee wàccuwaayam bi ko Yàlla jox. Mbokk yi, ñu sant Yàlla bu wér, sant Yàlla bu baax, nga xam ne moom rek mooy lépp. Lu dul Yàlla rek ay jëfam la, lu dul Yàlla rek ay jëfam la. Ñu sant Yàlla ci ngelaw bi di ëpp nii, sant ci Yàlla bu wér. Xéewal yi ñuy Yàlla defal, suñ ko doon lim ak di ko bàyyi xel, yaakaar naa ne ci cant rek lañ dëkk. Soo xooloon noyyi bi ngay noyyi muy neex, am na koo xam ne amu ko. Xool bi ngay xoolee muy neex, nga gis loo bëgg gis nga gis ko. Soo bëggee dem ci waano bi nga dem fa, am na ku ko amut. Ngay lekk rek, maanaam muy jàll di jaar ci put bi rek, am na ku ko amut. Tuur ndox rek dafa mel na lu yomb, waaye am na ko xam ne maanaam amu ko. Ba ci dëgg rek am na ko ko amut. Kon kenn ku ne ci nun, soo demoon nga toog nga xalaat xéewal yi la Yàlla defal, nga jël sa bic di ko wëññ, baax na nag, ndax loolu dina la tax sant Yàlla. Kon maa ngi leen di wax ne tey jii kenn ku ne ñun soo fi jógee, xalaatal li la Yàlla defal, nga jël sa bic, nga jël sa kaye yépp, nga jéem ko bind, nga xool ba xam. Ñu sant Yàlla bu wér nag, sant Yàlla bu baax. Li ñu fi tax teew tey, thème bi mooy a Cheikh Abdourahmane Mbacké. Moom la ñuy waxtaane fii di ko xamle. Ki nga xam ne mooy maanaam may wax ak yéen nii, moom Cheikh Abdourahmane Mbacké mooy matière am. Yaakaar naa ne ñi nekk ci université xam nañ lan mooy loolu. Kenn ku ne bi nga fi jëlee, bi nga fi ñëwee, am nga loo xam ne loolu ngay suivre di ko jàng. Man nag bi Yàlla dogalee jàng naa, ma jàng alquran, ma jàng li ma war jàng ci xam-xam, may gistu yoonu Yàlla, di gistu nit Yàlla, di gistu nit Yàlla yi, di gis ñoom ni ñuy eggalee taale bi ci Yàlla. Mooy nit Yàlla yu jàll yi, nit Yàlla yi nga xam ne weesu nañ. May wax ne lu tax, lan moo tax nit Yàlla yi nga xam ne moom la ñuy nettali, lan moo tax amuñ jamono biñ toll nii? Lu tax amut? Xanaa du Yàlla mi nga ko doon joxe? Xanaa du Yàlla boobu moo koy joxe ba léegi? Xanaa du alquran bi ñu doon jàng? Xanaa du moom la ñuy jàng ba léegi? Xanaa du yonent bi ñu yónni, bi Yàlla yónni ci nun? Xanaa du benn yonent boobu moo fi wéy ba léegi? Ma ne kon munut ñàkk nit Yàlla yooyu ñu ci kaw jamono, waaye nit ñi ñoo leen xamtut. Ci laa sol suma dàll nag di wër, di wër fu ne, wër naa fa. Dem naa ba dajale xaalis, fas yéene dem bitim réew, waaye ci la ma Yàlla xamale ak Cheikh Abdourahmane Mbacké bi nga xam ne jàng naa kasaay Sëriñ Tuubaa yi. Kon ñu sant Yàlla bu baax ci kasaay Sëriñ Tuubaa yi. Amut kenn ku ma dugal ci yoon murit, man ci yeneen yoon yi laa féete woon. Yeneen yooyu yëpp nag Yàlla dogal na ni jaar naa ci. Kon lu ci nekk rek xam naa ko, ndax maa ci jaar, maa ci jaar, yeneen yoon yëpp jaar naa ci. Bi ma jàng kasaay Sëriñ Tuubaa yi, Yàlla dogal Sëriñ Tuubaa feeñu moo mu boole moo Cheikh Ibrahima Mbacké. Loolu mooy li am, loolu mooy li am. Bi mu ñëwee bi ci Cheikh Ibrahima Mbacké, dama jaaxle. Ma ne kon jëmm ju mel nii mu ci kaw suuf, Waxuma la xam-xam bi mu làmboo, waxuma la maanaam, waaye moom ragal Yàlla bi nekk ci moom, maandu gu nekk ci moom, jëkk yu nekk ci moom, jëkk yu waruñ ko jàng. Ma xalaat tey jii am na ñoo xam ñuy jàng angale. Lu tax angale am na njëriñ? Ñu jël ko def ko seen matière, ñu koy jàng. Soo ko defee ñu koy jàngale, am ñu leen di jël ñu koy jàngale, ndax njëriñ bu ci ne. Ndax soo ko jàngee daa mën waxanteel ak adun bi yëpp. Foo waxee ñu dëgg la. Am na ñu koy suivre, am na ñoo xam ne ñuy jàngale français, am na ñu jàngale maanaam espagnol, am na ñu jàngale leneen ak leneen. Kenn ku ne am na lu muy jàng. Kenn ku am na ko xam ne suuf si lay jàng, am na ko xam ne géej gi lay jàng. Kenn ku ne ak lu muy jàng. Moo gis maanaam njëriñ bi nekk Cheikh Ibrahima Mbacké, moo gis jikko yum làmboo, xam-xam gi, ragal Yàlla gi, dëdd adun gi, tabe gi, nga xam ne lii mu ne xewal bu boo xam ne maanaam amut kenn ku ko mun xam. Li ma bëgg wax maanaam xewal bi ni mel ak fu mu toll, njëriñ gi ci nekk, munoo ko xalaat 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 maanaam ba daj njëriñ bi ni mu toll ak ni mu bëree ak ni mu rëyee. Ma ne man lu tax ba fekkee kenn ku ne yaa ngi am loo suivre di ko jàngale ndax jàpp ne dafa am njëriñ, lu tax mun ma jël Cheikh Ibrahima Mbacké mu def ko sama matière? Lu tax mun ma jël Cheikh Ibrahima Mbacké ma koy jàngale? Ci laa ñëw di jàngale Cheikh Ibrahima Mbacké. Boobu ba léegi kenn gisoo ma toog ci daara di jàngale, waaye teewul daara yaa ngi jàng. Gis ngeen ñi yaa ngi fi toog, ñan ñoo fi mokkal an borom ñi mokkal alquran? Kii mokkal na alquran, ñi fi mokkal alquran kenn mënu leen woññi. Maanaam groupe bi ci toog fi yëpp dañu mokkal alquran. Kon daara ñu ngi jàng xam-xam, ñu ngi koy jàngale. Waaye man sum jëm bopp ci seen biir dama jël benn matière boo xam ne moo tudd a Cheikh Abdourahmane Mbacké Ibnu Serigne Abdul Quddus, mooy suma matière man, moom laay jàng. Lu tax? Dafa bari njëriñ bu ci ne, dafa bari njëriñ yu ci ne, te nit ñu bari réere ko. Maa ngi sàkk ndimbal nag ci borom xam-xam yi nekk fii ci université yi, an xale yi nga xam ne bëgg nañ jub, an xale yi bëgg jëriñu ci liñ jàng. Ndax Cheikh Ibrahima Mbacké dafa mel ne taw. Taw bu fekkee dafa taw, lu ne moo gis boppam. Soo jàngoon français ba mun ko déglu Cheikh Ibrahima Mbacké mu doon sa sëriñ. Soo ko defee li nga jàng mu barkeel, nga xam fan nga teg sa tànk. Da nga nekk ingénieur, nekkal loola neex, àndal Cheikh Ibrahima Mbacké. Ma ne la taw mooy ñëw wàcce ci suuf, maanaam moom, maanaam mu saxal garab gu ne, mu ñoral kaani, mu ñoral suukar, mu ñoral dugub, mu ñoral ceeb. Loolu ndox moo koy def. Cheikh Ibrahima Mbacké, waxoon naa fii ne Cheikh Ibrahima Mbacké dafa mel ne géej, dafa mel ne ndox. Waaye ma ne yenn saa yi ndox sax dina lore, waaye Cheikh Ibrahima Mbacké du lore. Kooku mooy Cheikh Ibrahima Mbacké. Yaakaar naa ne yàgg ngeen dégg Cheikh Ibrahima Mbacké, déglu ngeen ko, xam ngeen xam-xam bi, xam ngeen ragal Yàlla gi, xam ngeen dit adun gi. Waaye yaakaar ne gis gu leen woon ñi leen wax ne nun ñii de ñooy daayir boo xam ne mooy taalibi yoo xam ne ñoom lu leen tax jóg rek mooy liggéeyal Cheikh Ibrahima Mbacké. Ñun ñii ñoo jëbbul Cheikh Ibrahima Mbacké, ñun ñoo jokk ci moom, mu doon suñ sëriñ ci biir ak bitti. Ñun ñii nga gis nii, Cheikh Ibrahima Mbacké mooy suñ sëriñ biir ak bitti, ñu koy liggéeyal. 2015 laa jëbbul ci moom, boobu ba léegi moom laa jàngale. Tey alhamdulilah amul fenn ci dëkk bi mun ngaa wax ne Sénégal fooy ñëw rek lu dul taal Cheikh Ibrahima Mbacké muy foofu. Te soo ngeen waxtaanee maanaam lu ci ëpp fii lañ jóge Ndar, mu yóbbu leen Daaru Musti. Bi fi Cheikh Ibrahima Mbacké di jóge, 200 nit laa mujj yóbbu ci moom, moom Cheikh Ibrahima Mbacké. Cheikh Ibrahima Mbacké nag xel yëpp a ko war xam. Dem leen di wax benn mbir nag, gis ngeen jub dafa jafe, ragal Yàlla dafa jafe. Xam-xam dañ koy jàng, waaye am xam-xam taxul ragal Yàlla. Xam-xam dañ koy jàng, waaye am xam-xam taxul ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag mooy li jafe. Ma leen di wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gàttal rek wax na ne ba fekkee da nga bëgg baax rek, àndal ku baax. Ndax yow imaginer nga, ndax xalaat nga rek am na kenn rek ci jamono Cheikh Ibrahima Mbacké am na ko gën baax? Ndax am na? Amut. Wax bi tontu bi mooy amut ci ñi ko xam yépp. Kana ki ko xamut rek, waaye képp ko xam ne xam na Cheikh Ibrahima Mbacké rek, xam nga ne moom yemul ak kenn. Xoolal Serigne Mountakha mi ni mu bëgg Cheikh Ibrahima Mbacké. Nga xam ne Serigne Mountakha bëggul dara du boromam rek la bëgg, bëgg Serigne Touba ba jeg ci moom tak tak tak. Kooku ku bëgg rek Yàlla nekk ci yow. Da bëgg Cheikh Ibrahima Mbacké lool sax. Ku baax rek da nga bëgg Cheikh Ibrahima Mbacké. Fi mu Cheikh Ibrahima Mbacké moom ñëpp a ko bëgg, tijaan yi, xaadir yi, ba ci ñi ñuy wooy ci kalmaan ak lu ñuy xaw yéeme yéeme, mus mu dégg ñu wax dara ci Cheikh Ibrahima Mbacké. Wax dëgg Yàlla, mus ma ko dégg, musuma ko dégg. Ndax lu ko waral mooy Yàlla ba fekkee dafa la bëgg, Mooy yow da nga jaam Yàlla, di jaam Yàlla, di jaam Yàlla ba Yàlla bëgg la, dafay woote, ñëpp bëgg la. Yaakaar naa ne Cheikh Ibrahima Mbacké bëgg bëgg ñëpp bëgg, loolu moom feeñ na ba ñi nga xam ne dañuy ŋàññi sëriñ yi sax ba léegi déggu leen ñu ŋàññi Cheikh Ibrahima Mbacké. Loolu sax booy seet kéemtaan la bu Yàlla defal Cheikh Ibrahima Mbacké, ndax moom dara ñoru ko lu dul boroomam, dara ñoru ko lu dul joroomam. Ma leen di laaj nag, ndax jëmm ju mel noonu dikk ci réew mii, nekk nit ku ñuul comme nun, nekk nit ku yéeme koo xam ne tey soo ko doon jël tey ci xam-xam, amul kenn koo ko mun tëkkale xam-xam, amul kenn koo ko mun tëkkale ci xam-xam, amul kenn koo ko mun tëkkale ci ragal Yàlla, amul kenn koo ko mun tëkkale ci ditu adun. Ditu adun bi moom amul kenn ko ko fa fekk, amul kenn ku Cheikh Ibrahima Mbacké nuroo ci ditu adun. Ndax nit mën nga ditu adun, am na ko xam ne dafa ditu adun, waaye am na fu muy diddoo adun. Cheikh Ibrahima Mbacké nag dafa ditu adun, diddu daraja. Xam nga sëriñ ak daraja, diddu sax daraja. Ndax fii jagleel nañ ko ay bayt yoo xam ne dañ ko jëmee woon ci moom. Maanaam biñ demee di ko zikkar ci moom, lan la wax? Dafa wax ne ndax mënuñ jël turam bi. Déglu leen ma bu baax ngir Yàlla, maa ngi laan ngeen déglu ma foofu. Xam ngeen mos dégg rek ba ci biir yoon buñ nekk sax mu wax loolu. Man de dégguma ko, wax dëgg Yàlla, Yàlla rek moo tax may wax. Mu ne turam de soo mënoon nañ ko dind def fa tur sëriñ bu mag bi. Ma ne sëriñ Thiam, waaye sëriñ bi moom, sëriñ Thiam mu ne xam naa da ko jox sëriñ bi adiya. Ma leen di laaj yéen waa université, ma leen di laaj yéen waa Mafaatihul Bichri, yéen ñi fi ne, ndax ba léegi dégg ngeen, ndax dégg ngeen koo xam ne taalibam dañuy jëmee ci moom ay bayt, woy ko, wax ci moom ay jikko, mu ne moom fi turam ne nañ ko dindi def fa turu sëriñ bu mag bi? Ndax dégg ngeen kooku? Ndax am ngeen kenn ku ngeen dégg rek mu def lool? Loolu moo lay wan ne Cheikh Ibrahima Mbacké dara ñoru ko, moom boromam kese, moom boromam rek la bëgg ak diin islam. Lu ne rek mun na ko joxe, soxlawul dara lu dul boromam. Ku mel noonu nag, adun bi tey ni mu yàqoo, ak yàq der bu nekk ci dëkk bi, ak iñaan bu nekk ci dëkk bi, rëy bi, nit ñi ñëpp di waxante, kenn ku ne loo xam ci lu ñaaw nga wax ko sa moroom. Xam nga ni moos nit ñi amuñ problème xam. Bu fekkee jàng rek, ku fi am benn langue boo mun rek, mun nga anglais wala mun nga français, yaa xam rek, mun nga fer nga ijji rek, am nga benn langue boo dégg rek, loo bëgg xam-xam ko. Problème bi mooy lan? Problème bi mooy ragal Yàlla moo jafe. Problème bi mooy defaru. Waa jamono buñ toll nii, maanaam réer moom dañ na, réer moom amut, réer am tut. Waaye faw mënul ñàkk ñu am ki nga xam ne maanaam dañuy xool ci moom. Faw mënul ñàkk dañuy am koo xam ne maanaam moom la ñuy roy ci moom. Man de gis naa ne jikko Cheikh Ibrahima Mbacké, suñ ko indi woon tey ci université bii, ñu bind is jikko yëpp Cheikh Ibrahima Mbacké moom amul lenn luñ bàyyi ci moom. Maanaam Cheikh Ibrahima Mbacké amul lenn lenn loo xam ne ñu ne ah lii la ñu war bind bàyyi li, déedéet. Maanaam ñu bind léppam ni muy jàngale. Xoolal rek ki nga xam ne maanaam yow da nga bëggoon tey jàng, mun nga roy ci Cheikh Ibrahima Mbacké. Xoolal ki jàngee ci réew mi fii ba ñiy jàng ba am doctorat. Man xam naa ki nga xam ne jàng na ba am doctorat, jóge bitim réew, waaye am na yu ma doon laaj ma jokkoo ci waxtaan Cheikh Ibrahima Mbacké yi, waaye moom li mu bëggoon xam yëpp nee na ma ci Cheikh Ibrahima Mbacké la ko àggale, te fii la jàngee. Cheikh Ibrahima Mbacké fii la jànge laa wax. Kon yow mi bëgg am xam-xam mi, yow mi bëgg roy tamit, ba fekkee ci wàllu xam-xam, roy Cheikh Ibrahima Mbacké. Yow mi xam yaa bëgg am jom, donte yow sax sëriñ nga, roy Cheikh Ibrahima Mbacké. Cheikh Ibrahima Mbacké wax na ni musul lekk adiya, adiya sax du ko lekk. Lépp luñ ko jox loo xam ne dafa jëm ci loo xam ne dañ ko jox te Yàlla rek tax, moom da koy jël dugal ko ci fu ñuy liggéey lislaam. Moom da yore ay toolam di béy, ci lay dunde. Loolu tamit ba léegi mën nañ xool ci moom. Kon Cheikh Ibrahima Mbacké amut lenn lu nit mënul roy ci moom. Maam Cheikh Ibrahima Mbacké ni mu sàmmee waxtu, nga xam ne moom li muy def yëpp, koo leen ni muy jaamoo Yàlla moom, koo leen ni muy jàng kasaay Sëriñ Tuubaa yi, koo leen ni muy jàng Alquran, koo leen Cheikh Ibrahima Mbacké ni muy jokkee mbokk. Ndax bari na ñoo xam ne Cheikh Ibrahima Mbacké day dem di leen seet, fekk ñooñu ay mag lañ. Xool leen Cheikh Ibrahima Mbacké social bi muy def, waaye teewul Cheikh Ibrahima Mbacké lépp lépp lu war def mu ngi ko def. Xool leen Cheikh Ibrahima Mbacké ni mu xamee waxtu, li mu war def bis bu ne loolu rek lay def, amut kenn ku mun soppi doxinam. Loolu tamit yow mi nga xam ne maanaam ab élève nga, yow mi ab taalib nga, da nga bëgg am fa egg, il faut nga organiser sa waxtu. Nga xam ne yow maanaam ci bis bi am nga nanga waxtu, nga bind ko, lii li laa ci bëgg def, lii laa ci bëgg def, donte sax ja defe woo ko noonu sax, soo ko defee noonu rek dana xaw tane. Loolu roy ko Cheikh Ibrahima Mbacké.
Nga amee paste bu mat sëkk. Cheikh Ibrahima Mbacké ak li ko Yàlla may yëpp, nit Yàlla yëpp la bëgg. Koo leen Cheikh Ibrahima Mbacké, kili bu leen Cheikh Ibrahima Mbacké mu daan dem Kelkom li liggéeyal Serigne Touba. Tool maam Thierno bi wax na ni moo ci mënoon ñëpp. Kan muy am tey Cheikh Ibrahima Mbacké li mu am ci xam-xam, ban borom xam-xam ngeen xam tey mu tollu Cheikh Ibrahima Mbacké di dem ay tool di ko béy? Kan wax leen ma tur rek. Kon Cheikh Ibrahima Mbacké maanaam dañuy war jàng ay jikkoom. Loolu moo tax man ma jóg di ko jàngale. Jikko Cheikh Ibrahima Mbacké dafa yéeme. Barki démb rek am na ku ma doon nettali benn xis ci moom. Nee na dafa am koo xam ne rakk la ci Sëriñ Abdou Quddus, Sëriñ Abdou Quddus rakk la ci moom. Nee na mu ñëw fekk leen ñu toog, Yàlla dogal nag am na pas yu nekkoon foofu. Nee na mu daal ci jël di mu joxe daal, xam ne moom am na sañ-sañ ci Sëriñ Abdou Quddus, ndax Sëriñ Abdou Quddus magam la, am na sañ-sañ ci alalam, mu jox Cheikh Abdourahmane. Waaye comme Cheikh Abdourahmane, Sëriñ Abdourahmane maanaam papa moo moom pas yi moom tax waxul dara, mu téye ko rek, maanaam bëgg ko wax dara ndax teggin gi. Xam ngeen teggin gi Cheikh Ibrahima Mbacké amee, nit mun nga am teggin de, waaye am teggin ba mel Cheikh Ibrahima Mbacké yombut. Bi nga xam ne kook dem na jox na ñëpp ñu jëfandikoo, moom mu téye ko rek. Bi kook demee mu daal dem delloo ko fi mu nekkoon, te papa ma ko moom waa juróom. Koo leen maandu googu, koo leen maandu googu. Nettil nañu ba léegi moom sëñ Lo moom bërki démb nga xam ne Cheikh Ibrahima Mbacké Sëriñ Abdou Khoudous mos na leen yónni benn bis, maanaam mu jox leen paas, mu am keneen ku maanaam mu jox leen paas. Biñ nekkee ci oto bi am keneen ku leen paasaaleel. Waaye Cheikh Ibrahima Mbacké bi mu laajtee ci gàttal rek, ñu ne ko ah am na ku leen paasaal, mooy nu mu tudd? Ñu ne ko mu tudd diw. Cheikh Ibrahima Mbacké da ko bind kayit, mu jël xaalis bi biñ leen joxoon paas bi, mu dugal ko kayit bi, mu lem ko ba mu dëgër, denc ko. Bi mu demee mu dem tukki fi ñu leen yónni woon ba mu ñibbisi, mu daal di ne joxe ko noonu Sëriñ Abdou Khoudous. Ba fekkee ku mel ne man la tey defoon loolu koy xéwal la rek. Noonu am na keneen ku ñuy paase, moom day jël xaalisam dugal ci poosam, rawat na loo xam ne waajuram moo koy ko jox, jàpp ne alal waajuram alalam la rek, loolu lay wax. Koo leen maan googu, koo leen ragal Yàlla googu, ndax loolu jarul jàngale? Ndax lu mel noonu jarul jàngale? Ndax ku mel noonu jarul tey? Ndax ku mel noonu jarul tey nit ñi wut ay école yoo xam ne dañuy jàngale jikko, dañuy jàngale doxina? Man de gis naa maanaam lu mel ne benn jàngale wala benn lu mel ne école ñu ne dañ fay jàngale maanaam mën a xaji, maanaam benn doxin kenn, maanaam Nietzsche yaakaar naa la tudd ku yaakaar na philosophie la. Maanaam am na benn baxs bu ma doon def, mu gis ne ñu wane ne kii maanaam benn école boo xam ne ñoom dañuy jàngale doxinam, dañuy jàngale jàngaleem, dañu ko jàngale. Xoolal loolu. Kon an nun tamit ak suñu borom xam-xam, rawat na ku mel Cheikh Ibrahima Mbacké, biñ dalee am borom xam-xam ba léegi am guñ ko mel Cheikh Ibrahima Mbacké. Yoon wax dëgg, wala Yàlla moo tax ma wax ko, amaana am ku may dégg boobu ah ko wax ci sëriñam moom waxal loola neex rek, wallahi du loolu. Biñ dalee am nit Yàlla ba léegi fii Sénégal ci jamono Cheikh Ibrahima Mbacké de moom wax dëgg Yàlla moom gisuñ moom ku mel ne moom, moo mu gàttal noonu rek. Kenn ku ne xam na li may wax lu mu doon. Kenn ku ne ku weet rek yow sa bopp rek nga yore sa big, xam nga ni moos Cheikh Ibrahima Mbacké ni mel nii, lii ba fekkul woon yaa ko tegal sa bët, yaa ko jël sa bopp, mën nga jàpp ne mënul nekk. Man mii de wax dëgg Yàlla sama ko gisul woon dana ma jaaxal. Kon maa ngi woo ñëpp, bayuma kenn. Maa ngi woo ñëpp, bayuma kenn. Xal yi fii ñii fii bari na fi ñoo xam ne tey duñ faat waxtu, te foo leen fekk ñu ngi naafila te ñu jub lool. Te kan moo leen def noonu? Cheikh Ibrahima Mbacké. Man mi lu jiit mooy dem Cheikh Ibrahima Mbacké, dama bëggoon defar lool. Xale yi su ma leen mosoon dajale dinañ bëgg defar, duñ ci sawar. Julli woo lool, julli noonu, jël naa xale ma ne ko taxawal, ma leen di julli ba but set, waaye taxul leen ragal Yàlla. Xam lu tax? Waaye keroog bi ma demee Cheikh Ibrahima Mbacké, mu jox ma ndénkaan yi, mu jox ma ndigal, keroog la mujj bi mu fi ñëwee xale yëpp day ndew jëm si man. Ñi ma yore woon ñëpp dañ ma daal di jege, lim leen wax yëpp maanaam ñu daal di ko jëfee. Nga xam ne man kon am ma woon ndigal, nga xam ne maanaam am ma woon ndigal ci nit Yàlla, am ma woon ndigal ci ki egg ci Yàlla, ki nga xam ne maanaam ndigal da ko jëlee ci boroomam. Wedd moom gis bokku ci. Dama wax keroog ma ne Cheikh Ibrahima Mbacké ni mu nekkee Garab bakkaar ba fekkoon tey garab buy faj asthme la wala garab buy faj.
Fi ñu toll nii lu jafe la, defar lu jafe la, defar lu jafe la, lu jafe la, defar lu jafe la, lu jafe la lool. May ñaan ñëpp nañ fexe jàpp njàngale Cheikh Ibrahima Mbacké, nañ fexe jàpp njàngale Cheikh Ibrahima Mbacké, ndax jamono bi toll nii ñu ubbee dañuy bari, borom xam-xam yi dañuy bari, internet bi dafa ubbeeku. Waaye nag nit mën na am xam-xam te ragalul Yàlla, nit mën na ragal Yàlla te amul xam-xam. Cheikh Ibrahima Mbacké nag yéen ñëpp xam ngeen ne ragal na Yàlla, am na xam-xam te bëgg na Serigne Touba. Kon koo xam ne yow da nga bëgg noppalu, jàppal ci Cheikh Ibrahima Mbacké te noppalu. Ndax Cheikh Ibrahima Mbacké fekkoon boutique la, may la mooy boutique boo xam ne soo duggee ci moom loo bëgg jënd rek boutique bi am na xam-xam, loo bëgg jàng, loo bëgg laajte ak lu munti doon ak heure bu munti doon rek, Cheikh Ibrahima Mbacké moom maanaam firi na lépp. Dama ne Cheikh Ibrahima Mbacké moo gën ci ñun, rawat na ñun ñi di làkk wolof, ndax am na ñoo xam ne bind nañ, waaye ñoo ñi jàng rek, ñi jàng rek ñoo mën jëriñu ci ñoom, ñi jàng rek firi ko ñeneen. Waaye Cheikh Ibrahima Mbacké nag dafa firi lépp, firi ko ci wolof. Cheikh Ibrahima Mbacké mën na sëriñ sëriñ yi, mën na sëriñ ñi nga xam ne duñ ay sëriñ, ak loo waree koy Cheikh Ibrahima Mbacké mën na la sëriñ. Ko Cheikh Ibrahima Mbacké moo mën sëriñ ñëpp. Te Cheikh Ibrahima Mbacké njàngaleem nekkul jàngale boo xam ne moom daf fiy nekk rek dina jàngal soo demee jeex na, déedéet, moom daf fi yëpp. Loo bëgg xam-xam ko problème bi kay mooy ñun suñu jëm bopp, rawat ñun ñu nekk ci biir yoon murit, ñu fexe ñu xam ne Cheikh Ibrahima Mbacké, ñu fexe ñu xam ne Cheikh Ibrahima Mbacké, ñu xam ne loolu suñu njëriñ la, ndax dana tax ñu am tiyaab yu bëri, ndax defar benn doomu aadama, man gis naa lu gën gaaw ci defar doomu aadama mooy jàng saa si Tuubaa yi. Te loolu danaa leen jox benn firnde bu leer nañ ci Cheikh Ibrahima Mbacké. Cheikh Ibrahima Mbacké mos nañu dénk jàng saa si Tuubaa yi, mu dénk ñu ko, ñu dem ba jóg bay waaj dem, mu woowaat ñu, bu ñëwaat mu ne nañ gën fonk jàng saa si Tuubaa yi. Kon xoolee ku mel ni Cheikh Ibrahima Mbacké, Cheikh Ibrahima Mbacké fu mu toll ci boromam, mu jox la ndigal ci dara, mu ne la mu digal la ko pour nga def ko, nga dem ba jóg bay waaj dem, mu woowaat la. Loolu yëpp rek maanaam moom mu xamal la mbir yi fu mu toll ci moom, maanaam bu la koy digal, loolu lu jar bàyyi xel. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax, nañ góorgóorlu bu wér. Maa ngi ziar ñi fi nekk ñëpp, maa ngi ziar maanaam jawriñ yi nga xam ne fi fekk, borom xam-xam yi fi fekk, ñu ngi ziar bu baax, di leen déglu bu wér, di kontaan bu baax ci ñoom, ndax bi ñu bëgg a def cant rek, ndax bis boobu sax ñoom li ñu ko defee sax dafa kiimaane, ndax dama waxoon ne ñun de bëggoon nañ wut benn samedi boo xam ne rek, waroon nañ wut benn samedi boo xam ne maanaam dañuy fexe am sant ci université, sant ko Cheikh Ibrahima Mbacké, fexe xale yi fa ne ñu xam Cheikh Ibrahima Mbacké, soo defee ñu jàng ci moom, soo def ñu gàggam ko ci moom, soo def ñu roy ci moom. Yàlla dogal bi mu ko waxee si Abdoul Basit wax ko jawriñ Moussa, moom tamit ñu koy siyaar bu wér. Maanaam bi leen ko waxee ñu ne ba fekkee samedi bii di ñëw, ñoom tamit samedi bi ma tuddoo rek moom lañ tudd, soo dellusee ba fekkee mën naa nekk rek, maanaam ñoom ànd nañ ci. Tey jii dañu amal programme ci Thiès Jolof, tey jii ñu amal programme ci Thiès Jolof, am na délégation boo xam ne dem na foofu, tey dañu fa waroon dem, waaye ñu ne ko dàq ngeen ko foofu rek. Te tamit programme Cheikh Ibrahima Mbacké la, te ñun Cheikh Ibrahima Mbacké rek lañ bëgg, Cheikh Ibrahima Mbacké rek lañuy liggéeyal, ndax xam naa ne Cheikh Ibrahima Mbacké bu fekkee liggéeyam yaatu na rek, lislaam yaatu, lislaam yaatu na. Waaye jëfe laa wax, jëfe, ndax Cheikh Ibrahima Mbacké moom mooy xam jëfe. Cheikh Ibrahima Mbacké lépp lu mu jàng rek jëfe na ko, lépp lu mu xam rek jëfe na ko. Kon ñu sant ñëpp, di leen sant bu baax a baax a baax, di leen sant bu wér, di leen sant bu baax a baax a baax, di leen siyaar bu wér, di leen xamal ne ubbil ngeen bunt gi daal, ubbil bunt, am ngeen ndam yéen ñi nga xam ne yéen a fexe biñ defar biñ def fi sant Cheikh Ibrahima Mbacké biir université bi. Man de tey mooy sama ñaareel yoon, Mouhamadou Bachir bi muy def doctorat ñëwoon na ci ba koy daara ji, Yàlla dogal na fa la daara ji fa la jànge te mokkal Alxuraan, bu nekkoon ci université bi jàng ba am doctorat, ci lañ fi ñëwoon. Tey mooy ñaareel bis ñu ñëwaat fii ngir maanaam xam ne fi Cheikh Ibrahima Mbacké. Xam naa yéen ñëpp xam nga Cheikh Ibrahima Mbacké, waaye ñi fi toog ñi ñooy wax Cheikh Ibrahima Mbacké. Ñun ñii yàgg nañ toog ci kanam Cheikh Ibrahima Mbacké, mu ñuy digal ak di ñu tere. Ñun ñi am nañ maanaam Cheikh Ibrahima Mbacké di ñu galganti, am nañ Cheikh Ibrahima Mbacké di ñu corriger, am nañ ci bu wér.
Ñu def mu ne leen def leen nii, ñu def mu ne leen def leen nii. Ndax ñun dañuy ñëw jox ko suñu bopp biir ak biti, bàyyiwuñ dara dara, ñun dañuy joxe suñu lépp jox ko Cheikh Ibrahima Mbacké. Li bon mooy jox sa bopp ab saay-saay, jox sa bopp koo xam ne demul fenn, jox sa bopp koo xam ne dafay tooy lislaam, jox sa bopp koo xam ne kenn xamul lu mu doon. Am na fi jullit, am na ñoo xam ne Yàlla xam ne yéeme sañu li tane. Waaw, ndax am na ñoo xam ne dañuy wax ci lislaam, di wax ci alquran, wala di wax ci diine loo xam ne yow soo ko déglu sa xol bi dana métti métti boo xam ne rawatina nag muy askanoo ci yoon tasawuf. Loolu dafa métti, loolu dafa métti lool sax, dafa métti lool. Kon jot na nit ñi yeew, jot nañu yeew. Waaye tamit solution tamit du di bàyyi dëkk, bàyyi dëkk du solution, bàyyi dëkk loolu mooy solution. Li solution mooy nekk ci dëgg. Bu fekkee am na ku dugg ci biir dëgg bi tamit, maanaam di bubboo kooku moom la. Waaye yow moom yaa ngi ci dëgg rek, jàppal ci dëgg, jàppal ci dëgg. Sëriñ Tuubaa ñëpp xam nañ ne maanaam moom borom rek moo ko ñor, dara ñoru ko dul borom. Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa dara ñoru ko dul borom, dara bëggul dara. Man yenn saa yi su ma doxoon ci àll bi ba seen lëndam bi damay xalaat Sëriñ Tuubaa bi nekk Gabon. Allahu akbar, ba sëriñ bi nekk Gabon nga xalaat rek moom kese ci àll bi ay at. Te imagine benn kilif rek, suñ kilif yi nga yóbboon ko ci àll bi rek nga bàyyi ko fa. Laa ilaaha illallaah, ndaw coono, ndaw coono. Sëriñ bu mag bi kenn du moom, coono bi moo bari rek wallaay, waaye kenn du moom. Man de sant naa ko, sant naa ko bu wér. Man de moo ma jëlee ci réer, jàngoon naa waaye moo ma jëlee ci réer, réer moo ma jëlee ci réer, moo ma jëlee ci jaaxle, moo ma jëlee ci xol bu lëndam, moo ma jëlee ci rëy, moo ma jëlee ci iñaan, moo ma jëlee ci mën fen, moo ma jëlee ci lépp lu bon, moom Sëriñ Tuubaa moo ma jëlee ci lëndam, dugal ma ci leer, boole ma Cheikh Ibrahima Mbacké. Kon sëriñ bi kenn du moom, kenn du moom. Ma leen wax ne ñun murit yi day takkaatu laksaay, murit yi day takkaatu laksaay. Dama gis ne nag murit yi léegi ñu bari léegi seen laksaay yi maanaam dañ ko commencé woyofal. Ngay dégg kenn xam ne ngay dégg kenn ku wax sëriñ bi ba pare ngay noppi, ngay dégg kenn ku wax sëriñ bi nga noppi. Loolu day wax dëgg Yàlla ëpp na. Dañ fexe nag fexe jaamu Yàlla bu wér, waaye nag bokk nag tamit nag yàq yoon sëriñ bi mooy yow nga nekk ci biir nga war fa nekk di jaamu Yàlla, war fa nekk di jàng Alxuraan, di jaamu Yàlla bu wér, waaye nga nekk fa si julli jotee doo julli. Su di woote ay digg ak ay fo nga dem foofu, ñuy dem ba tudd sëriñ bi, di fo di tudd sëriñ bi. Xam nga loolu dafa metti, loolu dafa tàng sama xol bi man, dafa metti metti boo xam ne mënu ma ko xam fan laa koy waxee. Dafa metti sax tudd Sëriñ Tuubaa ba di fo, tudd Sëriñ Tuubaa di tëgg, tudd Sëriñ Tuubaa di fecc, tudd Sëriñ Tuubaa def sa loxo ba mu fees dal ak ay lamb, ngay wax ni murit nga. Ban murit? Sëriñ Tuubaa am na ku ñëw ci moom mu takk ñaari jaaro, mu ne ko ñaari jaaro yi loo ci jublu? Mu ne ko benn bi yaa ma ko joxoon, benn bi maam Thierno ma ko jox, maam Thierno ma ko joxoon. Ne la ko Sëriñ Tuubaa wax, ne la ko man ak Thierno soo génnee charia rek génn nga ñu, bu génn charia rek génn nga maam Thierno, génn nga Sëriñ Tuubaa. Kon loolu tamit lu jar leeral la, lu jar leeral la. Sëriñ Tuubaa dafa nekk lu leer nañ, ku nekk ci lëndam nag yow la, ku nekk ay fo yow la. Sëriñ bi talu ko woon, sëriñ bi talu ko woon, sëriñ bi jaam Yàlla la tal. Yéen ñi murid yi sell yi, soo fi am ñoo xam ne dañuy taxawal di fekk dëkk ak di tëgg, waru leen fa teg seen tànk. Fexe leen ngeen ànd ak Cheikh Ibrahima Mbacké. Man de maa ngi woote ñëpp ànd ci bokk ànd ak Cheikh Ibrahima Mbacké. Nañ ñëw ànd ak Cheikh Ibrahima Mbacké, nañ ñëw ànd ak moom, nañ bàyyi fo yi te ànd ak Cheikh Ibrahima Mbacké. Giñ naa su ànd ak moom texe. Ndax lu tax muy ànd ak moom? Ndax diñ fi gis am na fi ñeneen ñoo xam ne ñeneen di leen woo, di leen jëmee ci ay yeneen sëriñ, wala di leen jëmee ay yeneen xeet, wala ñuy wax ñu wal gëm keneen. Lu tax ñu mun jàpp Cheikh Ibrahima Mbacké? Yow soo demee ba fi nga nekkoon doytu la, ñu la ànd ak Cheikh Ibrahima. Soo demee fi nga nekkoon doytu la, àndal ak Cheikh Ibrahima Mbacké laa wax. Man maa ko wax ci kaw, lu bu duma maa ko wax. Cheikh Ibrahima Mbacké moo may ndigal, moo liggéeyal ka. Kon wax dëgg Yàlla, dañu war a wax dëgg. L'islam maanaam dañuy war sellal, dañuy war dox l'islam bu leer nañ, nañ bàyyi naxante gi.
Nañ bàyyi maanaam li ñu nekkee caaxaan bi ñu nekkee ci dëkk bi ba bàyyi di mbubboo Serigne Touba. Nañ bàyyi li nekk ba di mbubboo Serigne Touba. Nañ bàyyi mbubboo bi ñu mbubboo Serigne Touba. Serigne Touba ko xam ne yow doo jaam Yàlla, yow doo dox ci lu neex Yàlla, yow doo jàng Alxuraan, yow ngay sol ay lam di def lu kenn xamul, yow àndoo ak Serigne Touba. Serigne Touba xamul la, xamoo ko. Bis yow ak daa xam ne yow Serigne Touba xamul la, yow xamoo ko. Maa ko wax. Kon ñi nga xam ne ñoo fi teew te war a jël ndénkaan yi te bëgg nekk taalibe Cheikh Ibrahima Mbacké, taalibe Cheikh Ibrahima Mbacké yu dëgg laa bëgg, mooy ñoo xam ne maanaam dañuy jaam Yàlla bu wér. Foo nekk ñun de fenn ñu nekk ci daal amul fa benn ku ñu sañ joxoñ benn baaraam. Bu fekk jaam Yàlla ñu ñoo la ko dàq, bu fekk jàng ñu ñoo la ko dàq, bu fekk sunna ñu ñoo ne gën taw te nu Cheikh Ibrahima Mbacké li àndal. Kon loolu mooy lu leer. Kon ku leen yeb rek yéen la. Muus su yebee gaynde doxin bi la. Man muus laay wax man, te muus dafa xam nuroo gaynde. Muus su yebee gaynde, gaynde moo ma gaynde moo nekkul ci wàll rek. Ñun ñi murit ñi su nekkoon dëgg-dëgg murit, waxuma la sax ñun su murit rek moo def. Yenn saa ngay dégg ñu wax waaye murit yi nangam nangam, duñu ay murit, ñooñu ngeen di wax duñu ay murit. Murit dëgg du faat waxtu. Murit dëgg day fonk jàng Alxuraan. Murit dëgg day jeex takk ci boroomam. Murit dëgg day bëgg lu baax. Murit da ngay set. Murit da ngay sell. Ndeysaan dafa am benn sët Maam Serigne Fall dafa ñëw ci ñun, xool daara ji, xool ba yàgg mu ne ma, mu ne wallaay Sow, suma xol set na. Mu ne fii de bi mu fi ñëwee ba ngoon ba léegi xale yi ma gis ñuy naaw ak ñuy jaam yoon, mu ne ma ñii la Maam Serigne Fall bëgg. Kon loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Maam Serigne Fall lu bëgg mooy lu sell, lu bëgg mooy lu set. Waaye nga gis ay nopp lam sol ko ba mu fees ak ay lam teg lu kenn xamul du ko tudd. Man tollu la woon. Kon ñu leen siyaar bu wér. Kon di jox ñi nga xam ne ñoo teew te bëgg rek taal Cheikh Ibrahima Mbacké, di woo ñëpp nag, bayuma kenn man. Képp ku bëgg rek taal Cheikh Ibrahima Mbacké rek teewlu ndénkaan yi. Kon lu jiitu, waaw, kon lu jiitu ndénkaan Cheikh Ibrahima Mbacké, li nga xam ne ndénkaan yi soo ko déggee rek yow dégg nga ndénkaan yi, da ngay jaayante, jaayante jaayante, yow da nga ñëw jaayante. Dafa am loo xam ne amaana mënoo ko woon def, wala daal yenn saa yi da nga am jafe-jafe, waaye fii da nga bëgg ñëw jaayante ngir def ko. Dénkaane yi ñeent lañ, soo ko jàppee rek taal Cheikh Ibrahima Mbacké nga. Mooy loolu jàppoon ba heure julli jot, bàyyi ko dem julli. Te ñuy Cheikh Ibrahima Mbacké li la lay wax, ñun ñii ñoo daan toog ci kanam Cheikh Ibrahima Mbacké mu ñuy wax. Am na Cheikh Ibrahima Mbacké, am ñoo xam ne jàpp borom xam-xam, ñun ñii nag dañ ko jàppe nit Yàlla, ñu ànd ak moom, jokk ci moom, mu ñuy dimbali biir ak biti, ñuy jàngat ci kaw waaye di jàngat ci biir. Am na ay secret yoo xam ne jox nañu ko, maanaam bari na ñoo xam ne maanaam umpale nañ lool Cheikh Ibrahima, umpale nañ ko lool sax, umpale nañ lool Cheikh Ibrahima, umpale nañ ko lool sax. Kon lu nga jàppoon ba heure julli jot, bàyyi leen ko ngeen dem julli. Fekke bu bëggee nekk taal Cheikh Ibrahima Mbacké, loolu moo ci jiitu. Loolu jàppoon ba heure julli jot, bàyyi leen ko ngeen dem julli, loolu moo jiitu. Bu topp mooy fee xam sa diine. Nga ne ma fan laa koy xamee? May la Cheikh Ibrahima Mbacké jàng nañ lépp. Amaana carte mémoire mun na am mënu jot ñëpp, maanaam ñëpp mënuñu am, waaye tamit am na carte yu fi ne. Bu fekkee ñëpp amul tamit, ki amul na bind turam, soo ko defee dañ ko jox si kàttanu Yàlla incha Allah. Mais keroog bi mu mujj gis Cheikh Ibrahima Mbacké, lan la ma wax mooy maanaam nañ fexe di jox nit ñi carte. Ah, ndax am na ñu ma doon jox carte ba yàgg mu ne ma yéen de, mu ne ma dafa mel ni carte yi moom war na bëri daal de. Ma ne ko ah waaw Mbacké, wallaay bëri na fa kay. Mu ne ma ko soo déggee dañ jox ñëpp rek, ku jox rek dañ ko jox carte. Kon loolu tam nañ ci bàyyi xel bu baax. Ñun ñi nga xam ñoo aju Cheikh Ibrahima Mbacké, ñun ñi nga xam ñoo liggéeyal Cheikh Ibrahima Mbacké, ñu xam ne Cheikh Ibrahima Mbacké war ñu jaral lu ne. Am na fi ñoo xam ne dañuy ubbi seen école di jàngale anglais ndax bëgg nit ñi jëriñu, waaye ñoom tam ñu bëgg jëriñu ñoom tamit. Mun naa ko moom dañuy ubbi
Teg ahadan kenn.
École bi nag soo fa ñëwee lu ne mu ci biir, waaye man moom suñu jëm bopp man Cheikh Ibrahima Mbacké rek laa jàngale, du ma jàngale keneen. Waxal lu la neex nag yow, waaye man Cheikh Ibrahima Mbacké kese laa jàngale.
Yaa ci àdduna.
Waaye gis na fi kuy jàngale anglais waxoo ko dara, kuy jàngale képp kuy jàngale lu ne waxoo ko dara.
Wa kullu man képp koo xam ne ataakum dikkal na leen bi xayri haada
Man mii jàngale Cheikh Ibrahima Mbacké nag nga ma bëgg wax dara. Man Cheikh Ibrahima Mbacké rek laa jàngale, jàngale ko dara lu dul moom Cheikh Ibrahima Mbacké kese. Man jël naa ko mooy sama matière.
Kaadibun aji fen la wa muftarin te aji duur la.
Wala tultafitu te bu leen geestu ilayhi jëm ci moom abadan mukk. Wasalaamu ala man
Ku mu neex baax na, waaw, ku mel noonu tamit nag baax na, maa ngi ko jéglu bu baax. Kon lu jàppoon benn jullit jot nañ ko bàyyi dem ci dañ fexe xam suñu diin bu baax. Benn fa ngay xamee sa diin, maa ne sa Bara Mbàkke moo la koy jàngal. Amul benn loo bëgg jàng sa diin sa Bara Mbàkke jàngale na ko. Li topp mooy jàng alxuraan, jàng kasaay Sëñ Tuubaa yi. Allah ci kasaay Sëñ Tuubaa yi te ñi ñoo ko réere. Soo koy jàng sa xol day set fekk. Jàng alxuraan, jàng kasaay Sëñ Tuubaa yi. Lan moo ci topp? Lépp loo xam ne moomoo ko naa ñàkk jël am ko. Lépp loo moomul rek naa ñàkk jël am ko. Kon ñu ngi bu baax, xam naa ne xam na guddi, ñu jégalu bu wér di ziar ñi fi teew ñëpp, bayuñ kenn, leen ziar ñeen ñëpp, di ziar ñëpp, bayuma kenn, di ziar ñëpp, bayuma kenn. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Kon nay wóor ne bàyyee naa leen nag seen adduna, dëgmal Yàlla sama boroom rek. Na seeni xel dal bu wóor a wóor ne lu yàgg-yàgg du ma xëccoo kenn daray àdduna. Ndegam yéen àdduna rek ngeen di geesu, na leen wóor ne lu yàgg-yàgg du ma xëccoo kenn dara daray àdduna. Ku ñëw nag wax leen lu bokkut ak lii, xam leen ne day fen, day dóor, xëy na ñàkkut lu mu bëgg mbaa lu mu ragal rek tax mu leen koy wax, waaye bu leen geestu waxam joojee. Képp ku ko bañ baa mu ŋàññi ko, ku Yàlla doole.